Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat nañ ba tey, ñu ngi fi ci xalxuus sëgi Baqi Abu Seydil Hadji Malick Sy. Ma taxaw ak sama mbokk yi, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Maa ngi taxaw ak sunu yaay Soxna Jenn, mu takk sunu maam njëllu Cheikh Issa Jenn, borom ndend ak lëgën. Waaye ma takk ki nga xam ne mooy Babacar mu kabaro mu tabarkalla sama sëriñ bi, sëñ Abdou Karim Mbacké, mu takk sëriñ Fallou Xaadimu Rasul ak sëriñ Abdou Karim Mbacké. Waaye maa ngi taxaw ak sama xarit nag bi nga xamante ni tur bi naka laati? Ah, Omar Thiam mu sëñ Abdou Karim Mbacké. Ñii ay taalibi Sëriñ Bamba yu mag lañu, waaye bi ñu déggee annonce bi ci kër Seydi Hadji Malick, dañoo bàyyi lépp lu ñu doon def. Kii daf maa wax sànq ni bi muy dégg sama annonce, ci kaw lalu feebar la ko fekk, mais nee na annonce bi moo ko faj, mu bàyyi li mu doon def yëpp, ñëw takk njël mi, ñëw fii ci kër Seydi Hadji Malick. Kon Babacar mu kabaro, dama bëgg nga wax ma lan moo la yëngal. Ah Omar, bàyyi ma interroger Omar ba pare, Omar.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di ñaanal Serigne Touba, di ñaanal sëñ Seydi Hadji Malick, di ñaanal sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine, Yàlla yokk leeram.
Ba pare, Omar.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di ñaanal Serigne Touba, di ñaanal sëñ Seydi Hadji Malick, di ñaanal sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine, Yàlla yokk leeram. Ba mu fekkee ubbitalu jumaa ji, ndax loolu dafa am solo lool. Di ñaanalaat nag sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Liggéey bi biñ ko déggee, maam, xaaruñu kenn kuñ si soññ. Ban ko yëgee rek lan bàyyi suñu yitte, ñëw tëj suñuy place, ñëw liggéey. Maa ngi ko dégg si Ndox TV, daal di ñëw si liggéey bi, ànd ak sama jëmm ji di Babacar mu Kabaro ak suñu yaay booy ji, ñëw si liggéey bi, nekk si nag si suba ba léegi ñu ngi si nag, taxawunu ba mu jeex tàkk, mu jóge Pire, ñu tëj seen place, ñëw jàpp si liggéey bi. Ndax ñun Seydi Hadji Malick danoo ñor, ndax danoo juddoo Tiwaawan, te boo juddoo Tiwaawan di nga xam kan mooy Seydi Hadji Malick, di nga xam tamit nag kan mooy sëñ Bamba, ndax nag fan bokk xam nañ ko, waaye tamit nag fii xam nañ ko, ndax bu baax dañ fee dëkk, nekk fekk suñuy nawle, màgge fi, te nag mënuñoo bëgg sëñ Bamba bañ Seydi Hadji Malick. Loolu day wàññi suñu pas-pas. Te nag boo bëggee sëñ Bamba da ngay bëgg Seydi Hadji Malick, ndax ñoom li ñu liggéey, barki Sëriñ Bamba dañ koo liggéey ba pare te kenn mënu koo yàq.
Wallaahi.
Kon nag nan bokk ñun ñëpp ñu dooni mbokk, dooni taalibe. Taalibe dafa am solo, waaye taalibe Seydi Hadji Malick laa rek toog fee ne yor sa kurus, déedéet. Taalibe sëñ Bamba laa toog fee yor sa kurus, déedéet. Nit ñi nan am pas-pas, kenn ku ne la nga nekk nga gëm ko te bañ a sikkal yëfi jàmbur. Boo nekkee Tijaan, gëmal Maodo, bul dingat. Boo nekkee sëñ Bamba, Bul dingat.
jàmbur sax ñoo bokk lépp.
Maam, dama la ko waxee, maam, misaal noonu nag, maam, da ngay gis koo xam day nekk fii di dingat, te loolu lañ war a bàyyi. Ñun ñëpp benn lan. Ndax Seydi Hadji Malick, Seydina Mouhamed la liggéeyal ba am Yàlla jox ko ngërëmul Yàlla. Sëñ Bamba, Seydina Mouhamed la liggéeyal ba Yàlla jox ko ngërëmul Yàlla. Kon ñooñu kenn mënatu la faat li ñu def, seen i doom neen ba jóge fi. Kon nag nit ñi fi ne nan liggéeyal Yàlla te bàyyi wax ji. Nit ñi wax ji moo yàq lépp ak siit yi, maanaam nit ñi nañuy wane li am njëriñ, li amul njëriñ buñ koy wane. Nanu Yàlla defal jàmm nag, ñaanal ñi nga xam ñoo tëdd si armeel yi, di ñaanal ki si mel ni Mbay Donde, Yàlla yokk ay. Kontaan naa loolu, El Hadj, barke sëñ Bamba, Yàlla na Yàlla defar jàmm.
Jërëjëf Babacar mu kabaro, borom sikkim bi pare na, gis nga ko, sikkim baa ngi nii, moom la gars yi di wër, taalibe Sëriñ Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaax. Waaye nag damay jublu ci Babacar mu kabaro, ponkal mi, taalibe Sëriñ Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaaq, jàmbaari fëgg tëdd ji. Boo nekkee Tiwaawoon bëgg a gis Sëriñ Abdou Karim Mbacké mu tëla, ñëwal nga seet si Babacar mu kabaro, sama waa ji, borom sikkim bi. Loo wax?
Jërëjëfati Serigne Touba, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi sant ñëpp, di siyaare ñëpp, am mbégte lool nag.
Jërëjëf.
Yëg si sama yaram loo xam ne gëj naa ko yëg.
Dëgg la.
Ndax Yàlla xam na ne si tawat laa jóge. Bi ma koy dégg nga taxaw si armeel yi di def annonce bi, laa ni bërët ni soxna si, mu ne ma ne ko ndigal jot na. Mu ne lan la? Ma ne ko sama waa ji dafa woote. Mu ne ma lan la? Ma ne ko Tiwaawan woote na. Ndax Sëñ Tuubaa dafa dogal ni man sëñ Abdou Karim Mbakke moom sëñ Fallu Mbakke moo ñu xamal mbaax, moo ñu defar ba ñu baax, moo ñu dimbali ba wan ñu lan mooy mbaax, ba ñu xàmmee kuy mbaax. Si tedd ngeem, si mbaaxam, si yërmandeem la ñu xittilee moom sëñ Abdou Karim. Yàlla dogal nag sama xol bi moom Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh Malick ne si fees del. Man maa ko bëggal sama bopp. Aw ma si dama see fiir maanaam ba Yàlla suñ borom dogal boole ma ak Serigne Mbaye si Abdou, soxna Lalla Ñang, Serigne Moustapha doomam, ndax sa gàmmu Tiwaawan këram la ñuy nekk, yor liggéey bi yëpp ba mu jeex. Waaye dama bég lool, barke Serigne Touba, dama bég. Li ma bégal mooy diggante Tiwaawan ak Touba dañ di génn kër. Alaaji Malick ak Serigne Touba dañ di génn jëmm, kenn mënu koo xar ñaar. El Hadj Mbeng, site yëpp bu ñu meleen ni sa site yi, barke Serigne Touba, Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf.
Ndax bés bu Yàlla sàkk man dama lay suivre, mais yaa ngi rafetal si diggante tarixa yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di yee nit ñi, di yee taalibe yi, Di doxanteeg ñoom ak rafetal. Man Sëñ Tuubaa dafa, Sëñ Abdul Karim dafa ñoral samay ginaar ba pare. Dara feesul sama bët. Lu dul dëgg du ma si dox. Ndax sëriñ bi dimbali nañu ba pare. Waaye barke Sëriñ Touba, lii ngay def sax si dinañ la dégg fu kawe. Ndax yaa ngi koy liggéeyal Yàlla.
Jërëjëf.
Liggéey bii nag ñu nekk da di taw féex. Ku ko fekke boo ci mënta xëy ñëw, jëlal sa dërëm nga def ko si, parce que ki nga koy liggéeyal dafa am fay. Muy Alaaji Malick Si dafa am fay. Ñemewul bor, dafa am fay. Ngor, jàmbaar, pas-pas, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mag ñi lu ñu daj looloo leen ko yóbbee.
Wallaahi.
Lu ñu daj rek looloo leen ko yóbbee. Kon nun taalibe yi dañoo war a gëm, wóolu, yaakaar te doyloo te wormaal suñu kilifa yi. Nañ leen rafetal lillahi wa rasuli te Yàlla rek tax. Jàmbaar ju mel ni Serigne Mbaye Sy Abdou, jàmbaar ju mel ni Serigne Ibou Séni Thiaw Laye, jàmbaar ju mel ni Serigne Abdoul Karim Mbacké moom Serigne Falilou, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dañoo mat a ñaanal ñu yàgg fi si réew mi, ndax ñu ngi fiy liggéey liggéey bu am solo. Loolu dafa war a am. Nun murit ñi ñëpp ameel njukkal Alaaji Malick Sy.
Dëgg la.
Barke Cheikhul Khadim, li muy seedeel Sëñ Tuubaa ak bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa moo tax keroog ba mu wàccee liggéey, Sëñ Tuubaa yabal maam Cheikh Anta Mbacké borom dërëm ak i ngërëm, ni ko demal Tiwaawan jaale jël ma sama mag ju baax ju gore ja te dëjalal ma ko nang fa ne.
Est-ce que
Diggante boobu kenn mënu koo xar ñaar.
Déedéet.
Jenn jëmmu lañ boo lee kiit Sëñ Tuubaa, Alaaji Maalik ko koy njëkk a yëg ngir bëgg gum bëgg Sëñ Tuubaa. Nun dañoo war a bëggante, dañoo war a doonos gor, dañoo war a am jom, am dignité, am personnalité si suñu tarixa yi. Murit yi, tijaan yi, xaadir yi, laayeen yi, kenn mënta tee laay laay ji di jolli fii, xaside yi di jolli fii, inañ ma laay di jolli fii, kenn mënta tee loolu am. Te barke Seexul Xaddiim, kilifa gu tedd ku baax ku gore ki jàmbaari lislaam ji, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mus na ko wax ni Yàlla suñ borom su xeebee li ko Sénégal di jaamu Yàlla, kon mu perte.
Ak góoram.
70 son sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dama ko yor di ko suivre. 70 som dama ko yor di ko suivre.
Jërëjëf.
Kon nañ leen rafetal.
Jërëjëf.
Nañ leen baaxal, waaye li nga ne teg ci sa tànk.
Incha Allah.
Barkeb Serigne Touba dina baax.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Ni ma leen ko waxee woon rek, fii lay xoyom xoyomee, fii lay tàngee, fii lay tàngee jër. Alaaji Malick, Serigne Touba benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Balla ak maanaam ay saak Sadio, jàmbaari fëkk tëj jooju nga xamante ni bi àll bi ne tatt kenn ñemewu fi, Serigne Bamba xuus jàll, kenn gungewu ko. Fii mooy ëttu Seydi Hadji Malick, Serigne Bamba ko moom. Boo demee Touba di ëttu Serigne Touba, Seydi Hadji Malick ko moom. Maodoy Bamba, Bambay Maodo. Kon ku leen xàjjale yow yaa bon, waaye ñoom benn la. Mame Ndokh TV, le communicateur traditionnel qui est né 13 ans après l'indépendance. Ku mu neex Yàlla nga gudd fan, ku mu naqari sa affaire la. Alxaaji Mame Ndokh TV, jërëjëf.